Xam nga, nekk ci kaaw bi, nekk di def musique bokkul.
Non, man waxuguma waxu kaaw bi, sama woy ma waxuguma waxu kaaw bi, man waxu musique bi laay wax ba léegi.
Waaw, am naa ci, joué naa ci, def naa ci ay prestations, xam nga, voyagé naa ci, découvrir naa ci un peu le monde quoi, xam monde bi ni muy doxee malgré obstacle yi, tàng tàng yi.
Mbool, mën naa la laaj ñaata at nga am?
Man pourtant xale bu ndaw la, mais xam nga rek Moom mënuma joxe samay at nag.
Ñaata at nga am? Ah, yaa ne ma woon posé ma question bu la neex de.
Dëgg la, mais at bi moom garaawul, maa ngi jégalu.
At bi garaawul. Waaw, kon nañ ko bàyyi léegi.
Maa ngi
Mais Mbool, comme boo fekkee ne danga ne ma dama la laaj léegi, lu tax ma laaj la at, ban at nga am, mooy ne bu ma la laajee lan nga ci gagné, lan nga def, danga may wax voyager naa ci, xam naa ci ay nit, mais dégguma lenn. Li ma bëgg nga wax ma mooy, c'est-à-dire li ñëpp di coow mooy am naa, yor naa, tabax naa ci kër, yóbbu naa ci sama yaay, lii def naa ci, lii def naa ci laa. Man loolu laa doon bëgg nga dégg ma, moo tax ma laaj la ñaar at nga am.
Ok, xam nga mooy li ma la wax léegi, Mohamed. Teraanga suñu borom moo koy séddale te nu ko neex la koy joxee jaam. Bu doon nit mooy may boppam, kenn du uti fenn lenn. Yàlla dafa bind te yemalewul ni juróomi baaraam yi ute, noonu la wërsëg yi ute. Suñu loolu rek la suñu borom moom. Waaw, mooy loolu.
Mais yow jàppoo ne Mbool, yow da ngaa baax trop.
Non, yaa ma gën.
Est-ce que fay, est-ce que non, bu wax ci man, yow koy waxal ci yow. Dama ne est-ce que jàppoo ne yow la nga lebal nit ñi, est-ce que fay nañ la ko?
Non, mais fay suñu borom moo dàq bu nit, frère. Booy def booy ba xaaral, parce que dañoo toll ci jamono boo xam ne bul xaar récompense envers les personnes ci ñi nga bëgg a àndal. Xam nga, barke Cheikhul Khadim, boo ko xaaree rek doo ànd ak kenn. Yow bu dul internet bi, dañoo am ay relation personnelle bu bien, bu am respect, boo xam ne que xam nga moo dàq virtuel bi. Man noonu laay dundee. Ah, man a priori damaa respecté nit, damaa bëgg doomu aadama. Noonu la ma suñu borom bindee. Kon waaw, man damay jàpp ne lu ñëw rek destin la, sa wërsëg aussi kenn mënu la ko xañ quoi. Foofu laa toog.
Mais Mbool, jàppoo ne tey su ma la ko waxee nga toog tey 6 ans, 6 ans yi nga toog nga am benn morceau boo génnee, ma laaj ndax lan nga ci am. Yaa ngi may wax la waxu suñu borom, mais man su ma sañoon buñ dugg foofu. Mais man li ma lay wax mooy tey la nga def tey nga moom ko muy sa yëfu bopp, nga créer ko. La ma lay laaj mooy est-ce que yow parfois nit ki, nit ñi nga xam ne ni ñoom ngay demal, est-ce que jox nañ la cër googu? Su ma la ko mën a defaree noonu, est-ce que jox nañ la cër boobu?
Waaw, loolu nag xam nga c'est un peu vice versa, parce que di nga def ak nit jikko yi yemul, nit ñi bokkuñu. Di nga jëflanteeg sax koo xam ne du dara, amaana kooku mën na nekk sa. En fait man job du ma ànduma ak nit ngir wër, ngir alal. Bu dee mën a sonn, mën naa sonn ci sama nit. Voilà, xooluma ci benn récompense nag. Dama jàpp ne laaw buur bi mooy kenn ki rek quoi. Nit moom jox ko li mu moom, loolu rek mooy li mu soxla ci. Après li des, c'est Dieu qui contrôle quoi.
Mais Mbool, bu fekkee ne lépp loo bëgg wax da nga koy teg ci suñu, c'est vrai que lépp ci suñu borom la, mais lépp rek da nga ko bëgg teg ci suñu yëfu borom.
Waaw, xam nga man nag, xam nga yow, xam nga yow, xam nga ma.
Non, bul wax ci man, bul wax maag yow xamante nañ, waxal ci live bi rek. Ñu wax.
Waaw, xam nga yow
boo waxee rek, boo waxee daal bu boobaa man bu boobaa du ma la poser question parce que man xam naa la ba pare. Donc man yi ma lay poser pour nit ñi la, donc du pour man. Man bu dee man rek du ma la poser question parce que xam naa la donc.
Rox la censuré, gis naa la, maa ngi kontaan naa billaay.
Non, Rox day sot de, moom daal mi ngi sot, Rox day xam.
Boobu la chancelière, ah, borom Hollande, maa ngi lay nuyu Rimouche. Maa ngi leen di seen xale yaa ngi dagg.
Li may laaj mooy ndax tey yow ci sa wàllu bopp, damaa bëgg nga tontu ma ci question bi ma la wax, ndax yow ci sa wàllu bopp ba nga defee li ngay def ba pare, tey yow lu ñu wax rek benn wax bi la, mooy lalal basang kese. À part lalal basang, da ngaa génne te nga yow artiste nga, da ngaa génnaat leneen.
Waaw Mohamed, xam nga tey ku ci mel ni yow, ku ci mel ni say yeneen morom. Ngeen ci jàppee, soxla naa ko, soxla naa tey producteur boo xam ne dina ma jàppale man ci sama liggéey.
Xëy na peut-être même bu nekkul yow sax am nga link bi, xam nga, soxla naa ko ma jàppale ci.
Man nag maa yow suñu moytu suñuy wax du dem, parce que suñu waxee nga may tudd yow te nga te ñu wax lii ba pare, maa yow suñu wax leneen la. Yow waxal leneen rek te bañ maa tudd, waxal, maa ngi dégg.
Soxla naa producteur, bëgg naa loo xam ne mën naa ko teg ci table bi te xam naa ne boobaa dina neex Sénégalais.
Kon à part Lalal Basang génnewoo leneen?
Yi bagage yaa ngi fi tey, studio bu tax woon nii nii nii, yor naa huit morceaux yu ma
Loolu du question bi de. Question bi mooy est-ce que à part Lalal Basang génnee nga leneen?
Waaw, parce que xam nga man dama doon voyage, dama doon dem di ñëw. Muy Lalal Basang bi jot, ma doon am ay soirée sénégalaise di ko jouer si Paris, xam nga, di dem di ñëw. Man visa 2 ans laa toogee ci kaaw bi. Man dama doon xam nga rek.
Loolu moo ndax am nga visa de. Est-ce que Lalal Basang après am na leneen loo génnee?
Non, génne waatuma leneen parce que Génne waatuma.
Ay, loolu mooy doon réponse bi. Kon à part boobu génne woo leneen?
Non.
Ok, nga génnee way bi mu cartonné ba tey, ba sànq, ba suba, ba keroog rek, defe naa Wally Seck joué na ko. Ma gis ne yow bi ñu dóoree son boobu yéeg ko, lu ko waral?
Ba dama jàpp ne waroo, dama warul woon yéeg rek. Xam nga, du dara, faute bi peut-être du ci Wally, du ci man, du ci staff bi. Dama jàpp ne peut-être suñu borom moo ma woo loolu jour boobu ci kaw scène bi. Man foofu laa ko teg. Après on passe à autre chose.
Wax bi nga wax nii de, wax bi nga wax de, waxoo ko woon ba ma la dégg naa la, dégg nañ la ci benn live boo xam ne vidéo bi envoyé nañ ma ko. Waxoo wax ji de, danga xanaa dañ laa woo, dañ laa woo wax la ne.
Waa dëgg la. Xam nga nit moom nit rek la mën a doon. Di nga am loo xam ne yaa ko moom, mais dafa am loo xam ne nit ñi ñoo ko moom. Waaw, c'est ça. Lu waroon am la rek am na. Après voilà, suñu borom moom fa wowuloon. Après on passe à autre chose quoi, parce que man damay, waaw, àdduna amul solo, garaawul.
Mboul, da nga sedd.
Non, sedduma de.
Dafa mel da ngay lux, da ngay lox fi mu toll nii.
Non, loxuma, dama lay déglu rek. Xam nga ndaanaan bu mel ni yow moom ku ko seet.
Non, Mboul, bàyyi bàyyi. Léegi Mboul, yow da nga wax nga benn wax instant yi, wax bi ngay wax waxu rafetal la.
Wa àdduna rafetal moo fi des. Dafa àdduna dafa jeex ba pare. Buñ boo ko ñaawalee da ngay ñaaw rek. Garaawul, àdduna garaawul waaye billaay ñoo ko mën, ñoo ko moom.
Man question rek laay posé de.
Waaw, non, garaawul, àdduna garaawul, àdduna mu solo waaye billaay billaay àdduna mu solo, àdduna mu solo billaay. Xale yi teraanga yi may defal nii, man dama sensible trop.
Lan moo la gën a métti ci kaw àdduna?
Dara méttiwu ma, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla.
Mbool, kenn ku nekk am nga lu métti. Man mii sax am naa lu ma métti fi mu toll nii. Kenn ku nekk am nga lu métti. Mbool, lan moo la gën a métti ci sa kaw àdduna? Lu nit def wala loo bëgg te amoo ko wala loo xam ne nii manqué na la ci jamono ji?
Li ma manqué bari na, mais xam nga mënoo, garaawul quoi, on passe à autre chose xarit. On passe ci leneen.
Mbool.
Passe ci leneen.
Mbool, dafa mel ni man damay lay dégg ngay da nga mel ni kuy jooy. Lu xew?
Non, jooyu ma de.
Non Mbool, am na Mbool, non, dafa ndànk, bul yàq émission bi tamit. Mbool, gis nga nit buy jooy dafa mel ne yow leer na ma am na, parce que am na lu nekk sa biir xol lu bari loo xam ne mënoo ko génne, am na lu bari lu la métti.
Mohamed, dinañ defar, xoolal, maay wàcc.
Non, bul yàq waaye.
Dinañ déggoo. Kii Rimouche nee na nga jël ko. Rimouche, am na benn compte bu bind Rimouche, nee na nga jël ko.
Salaamaaleykum Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar. Sama tonton bi nag dafa fragile, tonton Lalal dafa fragile fu mu nekk nii. Dafa kontaan torop fu mu nekk nii.
Moo tax muy commencé di jooy, mais bëgguma mu wàcc, dafa war a toog. Dafa war a toog wax ak askan bi parce que ñëpp moom la ñuy déglu. Xam nañ ne dafa sensible, balaa nga kaa xam rek il faut nga dégganteex moom ci suuf pour mën a comprendre lu bari. Mais suñu tonton bi, ñun ñëpp dañoo ñëw tey pour dooleel la. Dañoo bëgg nga toog nga wax li la naqari askan bi, ñëpp yow la ñuy déglu. Waxal, boo amee loo bëgg a wax, wax ko tey. Bu dee dañ laa def lu la mettee ak lu mu mënti doon, ñun dañ lay déglu, waxal. Munoo ñëw ba ci émission ñu invité la, nga wax tuuti commencé bëgg a jooy ne dangay wàcc. Bul yàq émission bi.
Merci
Ñun ñëpp yow la ñuy déglu fu mu nekk nii. Waxal li nga bëgg a wax. Gars yi ñu ngi lay def ay cœur yu rouge di la wax courage, continuer, focusal ci li nga bëgg a def.
Merci beaucoup.
Yaa ngi dégg?
Ok, waa Rémi.
Waaw, toogal, ñu ngi ci suuf di la déglu.
Ok.
Merci beaucoup monsieur, merci beaucoup. Jërëjëf.
Merci.
Mohamed.
Waaw.
Maa ngi jégalu waat bu baax.
Non, loolu du dara. Comprendre naa la bu baax, wallahi lazim.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax.
Yow man ci man nit ku baax du solin du gis nga nit xol lépp xol la. Te man jàpp naa ne xol bu rafet nga yor. Yàlla mi ma tiim xam na ko parce que taxaw nañ dañuy wax su ma demee Belgique di dugal samay oto dama lay gis. Donc nit ku baax nga te ñëpp nga amal jàmm, ñëpp nga amal jàmm. Boo ñëwee nag ci live nga toog ba ñëpp di la laaj. C'est vrai que jooy mën nga jooy, man mii damay jooy, keneen day jooy, mais waxal li la naqare, waxal li nga bëgg wax rek. Te nit, gis nga nit pour mu avancer ci àddunaam na dëggu. Te lépp lu waay nekk mbool, lépp loo nekk ci kaw àdduna di ci seet kenn di sikk sàkk ndax war nga cee mën a wax wala déet. Boo ci waxee diw dana la mere ndax yoral na war na laa, est-ce que lu mu la waroon a jox du loo ko joxati. Boo koy def doo avancer mukk sa kaw àdduna, wallahi al azim. Nga baal ma li ma lay wax, mais dama cee am expérience di moo tax ma di la ko wax. Loo war a wax wax ko, kenn yorul sa wërsëg, du man du kenn. Fi dëgg rek ay mujj. Te nag balaa nga koo xam mbool, balaa nga koo xam ngay am sa yëfu bopp. Wax dëgg dalay yomb, wax ko te doo ci seet kenn dalay yomb, ndax yaakaaroo kenn. Sama papa nee na ñaar yi mooy tax nit di fen. Nit bu la yaakaaree fen la, bu la ragalee fen la. Bu yaakaar benn doomu aadama, bu ragal kenn. Nit loo war a wax wax ko, ndax fii kenn yorul wërsëgu kenn, kenn yoru ko. Du man yoruma sa wërsëg, yoru sama bes. Te nit su nekkee ci dara toog 6 ans yoroo ci, amoo ci dara, kenn ku nekk xam nga sa bopp. Wala nga am ci dara wala nga ñàkk ci dara. Boo ci amee dara xam nga ko, boo ci amul dara xam nga ko. Loolu rek war naa yedd nit ki mu toogaat xalaat ne man nii bi ma toogee am un an ngi nii may def lii, wala un an ma nekk ak sama soxna, wala un an may liggéey ci entreprise bi, lan laa ci def, ban lan laa ci tabax, ana lan laa ci am, ana magasin bu ma ci ibbi. Boo xoolee ne un an yi ñu ci liggéey lépp amoo ci benn njariñ, amoo ci dara, war ngaa bàyyi loolu seeti leneen. Bu la neexee nag mën nañoo continuer ma lay poser question. Bu la neexee mën naa laa bàyyi nga wàcc, parce que bëgguma téye kenn koo xam ne ni bëggul toog.
Mohamed, yow sama frère nga, yow sama waay nga, yow amal jàmm rek. Maa ngi lay amal jàmm, Yàlla baax na. Day baax, Sénégalais yi dañoo baax. Du may depuis une semaine ñu ngi may soutenir, plateforme yëpp tàkkandoo pour loola, parce que defuma leen, jiwuma leen loolu quoi. Mais ba Yàlla li gën daal ci lépp loo xam ne gën na ci man, Yàlla ko suñu borom def ko.
Mbool jàppoon ne li gën ci yow yaa ko mën a def ci, yaa ko mën a def ci yow.
Mais nit mënul, nit du may boppam.
Loolu dëgg la. Waaye mën naa góorgóorlu ba defal boppam.
Dëgg la.
Lan moo la gën a métti sa kaw àdduna?
Man. Mohamed.
Lan moo la gën a métti ci sa kaw àdduna?
Ah, garaawul.
Mbool.
Bilaay garaawul yow garaawul.
Mbool, dama lay mere de.
Non, non, non.
Sa sama xarit nga.
Yow sama
dama laa posé naa la question yi.
Bilaay, bilaay, dara méttiwuma. Dafa bilaay maa ngi sant bu neex ñu sant mu naqari ñu sant ñu mu war a dekk rek lay nekkee. Foofu laa ko teg quoi. Fii lu am Yàlla la moo ko bëggee nii moo ko waaw te nii lay demee.
Waaw, léegi ma laaj la Mbool, ba nga jógee Sénégal ba ñëw Europe, depuis quand la? Doo leen bàyyi ki ngeen di woo. Man de wóor na ma timam bi la rek ci botox bi jaaxal nañu ma, yàqal nañu sama live bi de. Waaw Mbool, yaa may dégg?
Mohamed.
Waaw.
Mohamed, amal jàmm waay, yow nekk jàmm, ay bàyyi la.
Nekkal ci jàmm, amul problème. Mbool mënut a wax, kon bàyyi mu bàyyi ko mu dem ci bàyyi ko mu dem. Jërëjëf Mbool, merci beaucoup. Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Yal na Yàlla defal jàmm. Boo bëggee nuyoo nga nuyoo balaa ñu la wàcce.
Kontaan naa ci ñëpp, kontaan naa ci.
Jaajëf, jaajëf, nekkal ci jàmm yow, amul benn problème.
Respect, jaajëf.
Nekkal ci jàmm.